Nga rek bi mu duggee ci gaal gi rek, Sëñ Tuubaa daj na ci ay coono yu métti, ndax xam nga nee na bi muy doog a ñëw dugal nañ ko ci benn cabine bu baax boo xam ne moom yëfe baax na foofu daal, mi ngi doon dallu. Nee na waaye mel na ne waa ji jiite bato bi, ki ñu bàyyi Dakar tam dugaloon ko ci néeg bi, am na benn note bu mu ko yónnee.
Allah.
Waa ji bi mu ko liiree rek, nee na dafa changé ci man, changé ni mu doon, ni mu changé kanamam ci man, daal di digle ne nañ génne bagage yi ma yoroon, génne ko ci biti. Moom lay wax ne waa ñu génne ma foofu, sànni ma ci óol bi noonu ci biti. Wa axrajuni wal mataa min zalika al bayt ila mawdiin sirtu fihi misla al mayit. Ne ñu génn ma ci kër néeg boobu nag, sànni ma ci barab boo xam ne dama faa mel ne ab néew, mel ne nit ku faatu. Li xurbati wa firaaxi kullu man kuntu aarif wa kullu waaxidin yatini wa yastahzi wa yansarif. Nee na li waroon ma mel ne fa ab néew mooy ni ma fa tumurankee, gisatuma kenn ku ma xam. Te nit ñi ni ñu doon def mooy ku ñëw tiim ma, foowe ma, moke ma, dem sa yoon. Nga xam ne commencé na kon di la jooyee coono ci biir bato bi. Ba ñuy ñëwee nag ba Conakry, ni ko sëñ Coddo waxee, sëñ bi nee na benn sénégalais boo xam ne Saalum la dëkk, bi bato bi costé rek moo ñëw nuyu ko, ne ko kat damaa dégg ñu ne yaa ngi ci bato bi te dañ laa jëmee Gabon. Ma ne nag naa la siyaare te nga dénk ma bala ngaa jàll. Sëñ bi nee na ci kooku laa njëkk a déggee baatu Gabon. Ma xam ne kon Gabon lañ ma jëmee.
Gabon lañ ma jëmee.
Waaye bi mu ko waxee ni sëñ bi néew fa naan ko fu Gabon féeteeg lu nekk Gabon, waxut ak moom ci loolu. Waa ji da ko ne nga dénk ma, sëñ bi nee na ma dénk ko ne ko laa ilaha illa, sama mbokk maa ngi lay dénk ñaari baat yi, muy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Ne ko loolu mooy laa ilaha illallah, mooy képp ku jàll ku jaamu kenn ku dul Yàlla, bu ëllëgee di nga xam ne laa ilaha illallah. Képp ku jaamu Yàlla te jaaree woo ko ci yoonu Yonent sallallahu alayhi wasallam indi, bu ëllëgee di nga xam ne muhammadun rasulullah. Nee na daal di tàggaloo ko moom foofu, mu jox ko hadiya parfum, mu dem. Sëñ bi neen leeral gi ma ko leeral lool sax moom laa def addiya Yonent sallallahu alayhi wasallam, bay wax naa hadiyati safar la daa Konakiri lil Mustafa al maahi bila manakiri. Mu yéeg foofu nag départ jëm Gabon. Nee na kon foofu la xamee ne Gabon la jëm. Diggante foofu ak Grand Bassam am na beneen waay boo xam ne ab sénégalais la bu ñu xam. Foofu la duggee ci bato bi nee na. Nee na xamutoon ne maa ngi ci bato bi, xàmmeewu ma. Ndax biñ toogee foofu fekk na ko sëñ mu yor benn kaam, mu yor téere, mu ne ko ma xool li nga yor. Sëñ bi jox ko ko, kooku jàngal na arab. Bi mu xoolee yem ci fu suñ borom di rëbboo naafiq yi, mu delloo sëñ bi kaamil bi. Sëñ bi nee na ma xam ne aaya yu njëkk yi moom lay waxal, yi ci ginnaaw man lay waxal. Yi wax naafiq yi kii lay waxal, yi wax jullit ñi leen seen borom dikk ëllëg man lay waxal. Nee na biñ demee ba ci yoon kooku xam ne man a mu ñëw ba toll ak man ci bato bi, ne ma yow la Ahmadou Bamba. Nee na ma xool ko, xool ko, won ko ne ko waaw daal. Mu ne ko xamoon nga ne lii dina la dal, ndax yow da ngaa ne ci réew mi mel ne yaa moom réew mi, sa waa kër yi di la jay ngay cëppi cëppi, xamoon nga ne lii dina la dal. Ne ko ki la yóbbee lii, ki la jaxase tubaab bi, sama mag, sama mbokk diwa, sama frère diw. Sëñ bi nee na waaye bi mu commencé di ma tooñ rek suñu borom nanguwut. Ci la suñu borom def ñu jékki-jékki dégg riir mu mag ci biir bato bi. Nee na waa ji mënatut a wax, riir mu mag. Waa ji dem toog ngir bu dalee mu ñëwaat continuer. Nee na riir mi dalut ba ni ñu àggee Grand Bassam muy Côte d'Ivoire, waa ji foofu la wàcc. Loolu Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci ay yasminillah naan azhaba anillah fi Grand Bassam xablu mubarisi wa anni xalbasa.
Kooku kan la?
Waaw, kooku de moom jotatu di taxas muy départ Ndar. Nee na leen tàllal leen ma ñaanal leen. Biñ koy jëlee Ndar, tàllal ca train ga, mu ne leen tàllal leen ma ñaanal leen. Am na ku ko gisoon dem ci ñeneen ne leen daal, dem ci koo xam ne mbokk la ci sëñ bi, ne ko sa mbokk mi ma gis, ñaar yi ma lay wax benn am na ci. Am na fit wala am na lu mu xam. Fit wa rëy na wala am na lu mu xam, ndax ku ñuy jël di la sànk, liñ ci xamoon mooy nga ne ñaanal leen, waaye tàllal leen ma ñaanal leen, loolu ku koy wax moom am na loo xam ba sa fit rëy na. Te sëñ bi ñu tàllal mu ñaanal leen. Mu ñëw Dakar wax leen loolu. Gaal gi départ mu ba leen fa. Ñu daj ci lu ne nag ñoom. Yóbbu nañ Sëñ Tuubaa, ba woon nañ seeni ndey ba seeni baay ba lépp lu ñu am jëndee ko Sëñ Tuubaa, te mu jar ko lool nag. Ñu xëy teqal leen ak moom. Luñ ko wóolu wóolu seen xel du dal. Ndax tubaab bi xam nañ bon giñ bon ak liñ ko yéene. Ndax gis nga sëñ bi bi muy jugee, bi muy jublu ga rek, am na ku ñuy wax Soose Sow, bokk ci police yi ko doon jëli. Neen dafa daw ba tollu sëñ bi ne ko sëñ bi loo yor ci ñaan wala ak léemaay na nga ko def. Nga xam ne jub nañ noonu bi te yéene yu bon lañ am ci yow. Soose nee na sëñ bi benn baat la ko tontu. Ne ko suñ borom mënut a def lu du teew te du ko wuute. Loolu rek la ko wax. Nee na mu bàyyi mu dem ba yàgg mu dabaat ko wax sëñ ba ci ñetteelu yoon bi sëñ bi wax ko loolu rek. Nee na bi mu duggee ci train gi mu ñëw ne sëñ bi man de dafa am lu ma jaaxal, ndax man dama laa wax ne la sëñ bi kat loo yor ci léemaay yooyu na nga ko def ndax jege nañ noonu bi, te li nga may tontu daal bokkut ak loolu. Nee na sëñ bi ne ko waaw, loolu mooy rek li ma ci jublu mooy suñ borom lu mu bëggut ci man kenn du ko man.
Kenn du ko man.
Te kooku ngeen di woowee borom Ndar ak doole jëm yor lépp, bu ci suñ borom àndul mënalu ma dara. Waaw, nga xam ne gis nga dëgër gi ak tawakkul gi du raf. Waaw, Sëñ Tuubaa fi mu taxaw du raf mukk.
Wóolu na suñu borom te xam na ne suñu borom képp moo fi nekk. Ne ko kooku ngeen di woowee borom Ndar munut ci man lu suñu borom bëggut. Ci la ñëw nag bi mu nekkee Ndar, bi mu nekkee ci train gi daal di tàggoog murid yi dem. Gis nga murid yi fi Sëñ Tuubaa bawoon, Sëñ Paap, am na ci seex si ñoo xam ne dof nañ ginnaaw sëñ bi. Am nañ feebaru xel ginnaaw Sëñ Tuubaa. Waaw, feebaru xel.
Ndax misère.
Waaw, ndax ba ci def yoo xam ne nit ku ànd ak xel du ko def.
Ba ni mu delsee rek ñooñu dañoo tàggoog seen sago.
Waaw, ba ni mu dee seen mujj nañ xamatuñ li àdduna ji Sëñ Tuubaa ne xam nga loolu kenn xamul lu mu doon.
Ñenn ñi dugg ci àll bi complètement moom.
Waaw, àdduna ji Sëñ Tuubaa nekkul moom daanaka mooy àdduna bu doomu aadama bëgg a dund te amul oxygène. Sëñ Tuubaa boo ko xasee xam mooy raw oxygène ci yow.
Cey.
Dootoo ko mën a ñàkk àdduna, dootoo ko mën a ñàkk àllaaxira. Ñu jëlee ko fi diggante boobu yóbbu ko Dakar. Ñu ngi ko yóbbu Dakar nee na alxamis ci ngoon bi muy dem dafa yóbbaale koor. Loolu mooy le 19 septembre 1895. Mu dem Dakar ci ngoon. Nee na bi ma demee maa ngi nekkoon ci kër goo xam damaa bëggoon a dallu noppal. Fi ma toog di dallu noonu rek nee na ba yàgg waa ji yónnee woolu ma. Waa ji nekkoon Dakar anna al amira daani min ad-daari allati kuntu uridu al-mabita fiha listiraaha wa adxaluni fi baytin laa yudxiluna fihi man araadu lahu raaxa. Nee na ñu jëlee ma ci kër googu bi ma ñëwee woolu ma fekk maa ngi bëgg a dog, dog a ngi bëgg a jot. Bi ma ñëwee ñu dugal ma ci néeg boo xam ne ku ñu yéene jàmm duñ la fa dugal.
Cey.
Nee na néeg bi ñu ma dugal ku ñu yéene jàmm ku ne duñ la fa dugal. Muy alxamis ci ngoon mu dugal mu fanaan fa guddik àjjuma googu. Néeg boobu nag li fa Sëñ Tuubaa daj moom kenn ñemewu ko wax. Moo tax ngay dégg ñu naan bi mu taxawee ci bunt bi dañ ko bumax. Bi mu duggee tànk bi weñ gi mu tege dafa bënn tànk bi.
Rabbu.
Waaw, ba nga xam ne bi muy xëy ñi ko gis gis nañ ne dafa band tànk bi. Bi muy xëy dafa bandaas tànk bi. Nga xam ne néeg boobu sëñ bi sonn na fa, nee na jàng na fa Baqara ak Ali Imran ci guddi gi, gis na fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis na fa Soxna Jaara. Nee na waaye mu sonn fa lool. Fu muy tudd néeg bi sax da ngay xam ne néeg bi li fi sëñ bi daj ñi mu ko wax, maa mënu ko wax. Zalikal baytul al qabih al mutanajjis, néeg bu bon bu taq bu sobe boobu. Ba day mujj wax sax ne iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Ne néeg boobu ñu ma dugaloon ci Dakar, saa bu ci sama xel demee rek li may njëkk a xalaat mooy jël ngànnaay dem songu tubaab bi. Waaye nag Yonent bi sallam moo may dal ma dal.
Tubaab bon na.
Lii la Sëñ Tuubaa daj ci néeg boobu, ci koo xam ne boobu defut dara, waxuñ ko lu mu def, xamut fuñ ko jëmee, xamuñ luñ nar ci moom. Waaye moom ma nga sax ca la mu waxoon ak Yonent sallam ca Tuubaa ba léegi. Boobu ñi ngi xañ murid yi, nanguwuñ mu jege murid yi ndeysaan, naka jekk dañoo gore. Fu ñu yóbbu sëñ bi même buñ wax buñ xamee duñu avancé ci moom bi dañuy ñëw ci dëkk bi. Ñun lim nekk Ndar ña nga fa. Mu ñëw Dakar ñu ñëw topp si ko. Mu fanaan fa guddi àjjuma gi, muy alxamis ci guddi 19 bi mu xëyee la.
Bu dee borom kër yi ñoom it teggin yi war seen diggante ak seen soxna, sëriñ bi jàngal na ci lu bari. Wax na ci gàttal fexe na war nañoo fexe bañ jàng seen diine, di leen soññ ci jaamu Yàlla, yërëm leen te di leen ñeewante, di leen jàppale. Xam ngeen sëñ bi waxoon na gaa ñi ne leen dafa am ñeenti jikko yoo xam ne faaw ngeen yor ko doog a mën a yor soxna. Jigéen ñi faaw ngeen yor ñeenti jikko doog leen mën a yor. Jigéen gu ne da nga koy mënal njëkk, di ko muñal, di jëllale te jéggale. Nee na ñeent yooyu ci lañuy yoree jigéen, di ko muñal, da nga koy mënal njëkk, di ko muñal, di jëllale te jéggale. Daan na leen soññ ci ñu bañ a xaabaabal ci kilifteef gi nga xam ne boroom kër moo ko am ci soxna. Xam ngeen boroom kër mooy kilifa ak soxna si, waaye sëriñ bi daan na leen soññ ci ne buñ ci xaabaabal nag, nañ xam ne kilifteef la goog ñu ànd ñu ne faaw mu am ku nekk kilifa, te góor ñi ñooy kilifa soxna yi lu àdduna yàgg-yàgg. Waaye daan na leen soññ ci ñu bañ cee xaabaabal, ne leen na ngeen bàyyi kuñ ci jox soxna mu jàpp ne ab jaam lañ ko jox. Duñ seeni jaam, jaam Yàlla lañ, dañoo bëgg ngeen ànd ci dëgg di jaamu Yàlla. Kon lu ngeen leen di digal na fekk ngeen ne ci, lu ngeen leen di tere na fekk ngeen bàyyi ko. Sëriñ bi loolu la daan digal góor ñi ñu di ci sàmmante lool, ndax léeg-léeg it ñenn ci góor ñi ñu xaabaabal ci kilifteef googu ñu am ci soxna yi. Gis ngeen kooku ñëwoon ci sëriñ bi fekk soxnaam dafa faatu, mu ne ko sama soxna dafa faatu jamono yii, na nga ko ñaanal. Laata sëñ bi wax mu ne ko waaye moom sax nag xam naa ne moom dana baax ndax man gërëm naa ko. Sëñ bi ne ko yow ku la gërëm? Mu ne tekk, ne ko yow ku la gërëm ba nga naan gërëm naa ko. Buñ naan gërëmul borom kër, daa am borom kër bu tax ñuy wax, borom kër bu tege ci yoon. Cheikh Rafal waxoon na ko ne leen jigéen bu amee ngërëmul borom këram aljanaay këram, ne ah doom loolu waxi wolof la rek waaye mat naa seetaat, ne ndax monsieur gërëm na madam te du tee ñooy ànd dem sawara ñoom ñaar. Monsieur gërëm na madam te du tee ñoom ñaar ñooy ànd dem sawara. Ne buñ naan jigéen Bu làqee ngërëmul borom këram aljanaay këram, day fekk borom kër ba làq ngërëmul Yàlla. Kookaa tax ñuy wax. Moo tax sëñ bi bi muy wax ak soxna Penda Diop, wala tarumi taatallaahi bila taati zawjiki taqiyi la ko wax, zil ola, sa borom kër bu ragal Yàlla boobu nga nekkal del sàkk wala ngërëmam. Kon yooyu it borom kër yi war nañ cee bàyyi xel, xam ne kilifteef gi ñu yilifee jigéen ñi mooy ci dëgg, mooy ci dëgg. Sëriñ bi daana wax ne booy wax ak nit ba mu wax loo xam ne amut wala jàpp nga ne demeewut noonu, bu ko wax mukk ne ko li nga wax du dëgg, bu ko wax it ne ko li nga wax amut. Nee na donte yaa ko mag, xoolal rek waxin bu gën a rafet nga wax ko ko, ne ko xëy na ah man de kon xëy na maa juum, waaye jàppewu ma ko woon nii, wala man damaa foogoon ne nangam, waaye bul wax ak moom mukk di ko wax waxin woo xam ne dana ci gisee boppam. Ne saa bu ngeen di waxtaanee ci seen biir, bu ngeen wuutee ay gisi nit, dee leen waxee ci anam googu. Ne saa bu ngeen gisee nag koo xam ne werante moo ko tax a jóg, mooy teggi ni ñu war a sàmmoonteel koo xam ne kii moom xam nañ ne dëgg taxu koo jóg, werante rek moo ko tax a jóg. Sëñ bi nee na bu nit jëmsee ci yéen tem leneen li ñuy wax jidaal ak miraar rek moo ko tax a jóg, bu leen weranteeg moom, waaye diglu leen nag li muy wax bu baax a baax. Su ngeen xamee ne yéen ne ci dëgg, fa in kuntum ala alxaqi fala tujibuhu, bu ngeen xamee ne yéen nekk ci dëgg bu leen ko tontu, ndax xam ngeen ne yéen ne ci dëgg. Waaye su ngeen xamee ne nag nekku leen ci dëgg, fa tuubu ilallaahi, na ngeen gaaw tuubal Yàlla. Su ngeen demee ba xam ne rek nekku leen ci dëgg, fa tuubu ila aalimil ghayb wa shahadati, ndax nag Yàlla dëgg la bëgg, donte dafa génne ci gémmiñu keneen, waaye bu nit de weranteeg yéen wax leen loo xam ne xam ngeen ne moo ne ci dëgg, na ngeen tuubal Yàlla te dem ci li nga xam ne nag mooy dëgg.